Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme ni leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi ci xew-xew Pape Faye bi. Ñu fekk fi kenn ku nga xamante ne nag ci ñoom la bokk. Jamono ji ñu bari ràññee nañu ko ci Emprise, ñu ngi koy seetaan série boobu muy Rabi. Rabi, maa ngi lay nuyu.
Lalla Seck, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di am mbégte ak contentement da nga fekk ma fii Douta Seck. Dëgg neexul, suñu président Pape Faye defoon ndogu, ñu nekkoon ci affaire yi, di xam nga di dem ak a ñëw, waaw.
Comme ni nga ko waxee, mu nekk seen président, yan conseil nga koy jox?
Waaw, moom dèjà rek amul problème, nit ku baax la, day déglu ñëpp, na gën a yaatu ginnaaw rek, na gën a jéggale, na gën a jéllale. Waaw, nit ku baax la nag, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, ku bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, waaw.
Rabi, yàgg nga ci théâtre?
Ah waaw, loolu mooy géej am na ndox, yàgg naa ci nag trop, macha Allah. Xëy na Yàlla day soog a ñëw rek, waaye yàgg naa ci.
Yan série ak yan série nga def?
Eh, bëri na de, bëri na, Lalla Seck, su ma ko doon lim du ma fi jóge. Li ma def ci ay série, dëgg Yàlla bëri na. C'est que nag Emprise bi la nit ñi gën a gis, moom moo gën a fës, mais li ma def ci ay série bëri na.
Naka nga def ba dugg biir Marodi?
Waaw, Marodi, xam nga ñoom dañu professionnel. Casting rek laa def, casting laa toog, ñu woo ma ne ma dañu la soxla, ma ñëw, ñu def ak man casting. Casting bi def naa ko ay yooni yoon, finalement ñu mujjee ma jël. Waaw, biñ ma jëlee ci lañ ma ne yow yaay interpréter rôle Rabi, deuxième dame, waaw.
Sa rôle bi naka nga ko gisee? Yaa ngi ci am ay retour, gars yi ñu ngi ciy wax, parce que man jabar bu tapet la laay gis foofu.
Waaw, loolu la ñëpp wax nag, ñëpp nee nañ Rabi dafa calme, Rabi du génn lu bëri, mais peut-être ki bind scénario bi moom moo ko bëggee noonu. Xam nga scénario, ki nekk ku nekk ni nga ko bëggee rek noonu nga koy defee. Waaye Rabi, nit ñi calme lañ gis ci moom, waaye bëri na ay facettes yoo xam ne mu ngi nelaw ci moom, dañ ko bàyyi mu nelaw rek. Waaw, ay surprise daal dina bëri ci Rabi.
Lan moo waral ci biir série bi ñu gis ne yaa ngi dal, yaa ngi tey, ñeneen ñi ñu ngi rayante? Yan conseil ngay jox jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci say wujjee?
Waaw, dañuy won nit ñi rek, nit mën nga wujjee di def li ngay def te doo boole dara ak wax. Loolu moo tax ñu jox ma personnage boobu. Boo gisee Emprise, Mansour ak ñeenti jabaram, ku nekk ak personnage am la, ku nekk ak personnage bi nga yor. Man nag personnage bi ma yor dèjà, man maay mbokk Mansour ba pare, dama dal di def li may def ci suuf.
Ban conseil ngay jox jigéen ñi wujje?
Waaw, ñu góorgóorlu rek mu njëkk te xam ne àddina amul solo daal. Wujje bokku ndey la rek, bokku baay, bokku wërsëg la. Boo ko rafetalee mu rafet, boo ko ñaawalee mu ñaaw. Àddina bi fii dara méttiwul, loo fi rafetal mu rafet, loo fi ñaawal mu ñaaw. Nañ ko rafetal rek, nañ rafetal soow mi duggee ko marché, réew mi jëm kanam.
Gis nañu wujje yi ñu bari jamono ji bëri na ay xiiroo ak ay ŋaayoo, rawatina wàllu mystique.
Waaw, mystique bi nag du wujju rek sax laal la, mystique bi bëri na, mu ngi fépp. Waaye nit ñi dañoo war a gëm dogal suñu borom te xam ne Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Nit doo lekk lu dul sa wërsëg. Nit sa bésu dee boo ko naree jéggi da ngay dee dee bu ñaaw. Kon loolu moo lay wan ne nit du lekk lu dul wërsëgam. Nañu rafetal, gëm Yàlla, nangu li Yàlla dogal. Gis nga, boo nangu li Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex, dëgg neexul. Boo ko defee noppale ku jarul liggéeyante, kenn ku ne xaar wërsëgam, waaw.
Mu nekk lu am solo. Gis nañ ne série bi jamono ji ñu bari ñu ngi wax ne day ñëw jeex si. Est-ce que mën nañ la xaar ci yeneen série wala toujours rek yaa ngi Marodi, contrat da leen tënk?
Waaw, Marodi amoon nañ contrat, waaye actuellement nii contrat bi pour l'instant jeex na. Xam nga ñoom nag, ñoom macha Allah, li ñuy wax il est fort, ñoom moom ñoom mooy loolu. Léegi ñun ñu ngi leen di xaar rek, première saison bi jeex na nii. Ah, ñu ngi leen di déglu rek. Déjà ñoom ñoo defoon première saison wooñu, ñu ngi leen di xaar fu ñu war ñu wuy leen. Ñoom macha Allah dañoo neex a liggéeyal, dañoo professionnel nag, mën li ñuy def, macha Allah.
Mu nekk lu am solo. Fan yi gis nga coow li nga xamante ne moom moo am ci dëkk bi, muy kooku doon wasin Louga, asu ba daal di ñàkk bakkanam ci taxawaay yi ñuy wax ne taxawaay yu métti la yu mu am ci hôpital bi. En tant que jigéen, bi nga gisee loolu, ban yëg-yëg nga am?
Metti ma lan la sekk sax, xalaatu ma woon sax di nga ma laal foofu. Te fan yii yëpp maa ngi xultu loolu, bëgg fu ma ko waxee. Heureusement nga wax ma ko, billaahi wallaahi tàllaay. Loolu képp kuy sénégalais, bala nga nekk jigéen, bala nga nekk yaay, dala metti ba sa biir xol. Ku am doom nag ak ku amu dooma ci bokk yem, parce que kenn ku ne xam ne jigéen wéru rek dèjà dafa metti. Gis nga tur bi, jigéen wérul, boo ci boolee nag souffrir la nga xamante ne booy xool loxo nit a ngi ci biir. Franchement loolu doo ko mën a jéggal, doo ko mën a jëlale. Te gis nga médecin yi, dëgg la, ñëpp a ngi jóg di wax di xultu, dëgg la, xëy na instant bi ñoom ñoo aye, mais nañu defaraat seen toogaay. Xasuñu leen de, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk lépp, ñoo bokk réew mi, mais dañu bëgg mu baax. Nañu am yërmande, nañu am xam nga ñeewantal ci nit ñi. Wasin ak ëmb dafa, bu fekkoon ne sax ñoom ñi koy def ay góor lañu, mais ay jigéen, sa moromu jigéen nga koy teg yenn yi. Xam nga lii la Ndoye Bane di wax ne femme yàq femme. Nañu arrêté loolu. Xoolal ko ëmb 9 weer, waa ji man dama ko yërëm ak yaayam, ñàkk doomam, ñàkk jabaram. Loolu dafa metti, dafa metti. Sage-femme yi nañu xoolaat bu baax li ñuy def, nañu xoolaat, nañu am yërmande ci nit ñi.
Bàyyi yi ñuy def, ñoom li ñuy def yëpp nit ñi xam nañ ko. Mënuma cee wax lu ci nit ñi waxatutoon. Barke dem bi may seetaan 2S, Bijou Ngoné di ci wax, dama jooy. Te man dama bëgg Bijou Ngoné, dama ko bëgg ndax femme brave, am fulla, am fayda, mën li muy def. Bijou Ngoné, man dama ko bëgg, man Rabi, wóor na Yàlla. Barke dem bi ma ko seetaanee 2S mu wax ci, dama toog sama néeg di jooy. Billaay, keroog ñëpp a jooy seen émission boobu. Nit ñi dañ amaat yërmande, nit ñi seen xol dëgër na, mën nañ. Man daal xaw ma nit ñi léegi lu leen dal, amatuñu yërmande. Femme bi li ko dal ñëpp la metti, ñëpp la metti, ku ko wax ak ku ko waxul. De ñii dañoo am fuñ ko waxee, ñii amuñu fuñ ko waxee. Sage-femme bi dañu xoolaat bu baax li ñuy def. Ay yaay lañu, ay jigéen lañu. Am na loo xam ne kenn du ko teg sa nawle, rafetul, waaw.
Mosoo ci am jafe-jafe?
Waaw, mos mën na, mais man du ma nekk fii di ko wax parce que man li ma dund bu ma ko waxee mooy loolu. Nañ bàyyi noonu rek.
Waaw, mosalu si.
Déedéet, nañ bàyyi noonu rek, amul problème, nañ bàyyi noonu.
Jamono wasin la woon wala boobu jigéenu?
Parce que déjà rek am naa sama benn yaay boo xam ne yàggul dara def opération ci benn hôpital fii rek, du ma tudd tur bi. Déjà ñu defal ko opération, laal fi nga xam ne foofu lay kiyee, dañoo laal butitam bi nga xam ne fa lay tuuree ndox. Moo ngi nii instant bii nii, tout le temps fu mu toog day nekk di tuur ndox, te dañ ko doon opéré pour faj ko leneen, indil ko boobu jàngoro. Instant bi mu ngi nii dafa war a fayaat xaalis bu weex tàll pour defaat loolu, te amu ko. Wóor na Yàlla amu ko, billaahi wallaahi taalaay amu ko. Instant bi mënatut a dem fenn, te hôpital fii tout près lañ ko opéré def ko loolu. Ah, ñiy opéré nañuy concentré wu ci li ñuy def, bàyyi téléphone yi, WhatsApp, Facebook, téléphone, loolu amul njëriñ. Yow damaa bëgg liggéey, damaa bëgg liggéey, buñ la wutalee liggéey doo ko liggéey normal. Ñaata nit fi nekk di souffrir, amuñu liggéey. Donc boo amee liggéey doo ko respecté. Ah, sama yaay ji mën naa laa jàpp ba ci barki démb moo leen ko defar opération bi, mu ngi ne opération bi réussir, fu mu toog day tuur ndox, te ñoom ñoo ko def ba pare ne ko da ngay fayaat xaalis bu weex tàll pour ñu defaraatal la ko, te kooku amu ko. Nañu xoolaat li ñuy def, ñu ngi rey nit ñi. Fi nga war a dem nag wéree fa, boo fa jëlee jàngoro yaa quelque chose. Nañ ko xoolaat. Macky Sall déjà jël na ci lu sévère, mais na ko yokku. Gis nga fii dañuy jël mais du am suivi. Dafa war a am suivi, daani dafa war a sévère. Boo defee dara, dara fekk la ci, bu ëllëgee ku ko bëgg a def dina xalaat loolu. Loolu mooy dëgg. Réew day am yoon, day am loi, ñëpp nit ñi tënku ci. Mais réew du nekk rek ñu mel ni ay mala, ku nekk di def lu la neex, ñu mel ni réew géttu xar bu amul gétt. Pour lan loolu? Mais li nekk Sénégal dafa ëpp, ku ko wax ak ku ko waxul. Dañu arrêté li ñuy def, waaye arrêté leen. Ay nit ngeen, du ngeen ay mala, dara dalu leen. Arrêté leen li ngeen di def, yéen a ko tey.
Yow ban jafe-jafe nga ci amoon?
Waaw, man nag laal tegal sa baaraam, man sama bos moom mu ko nettali.
Ndax dafa garaaw.
Dafa garaaw te dafa gudd, mënu ma ko nettali fii. Waaw, xam naa bu Yàlla defee ñu tasewaat man ak yow, dinañ ci gën a yaatal. Waaw, dinañ ci gën a yaatal.
Ñu ngi lay jaaj.
Merci beaucoup la.
Da ngaa aalu de.
Waaw, parce que man kenn ku ne xam na ne nuñ koy waxee, ñiy xeexal jigéen ñi, féministe xaw ma man.
Yow daal làkk yaa ngi làkk say tubaab yu la neex.
Waaw, ah, xam nga ma nag, yow xam nga samay français, yow xam nga loolu. Yaa ngi fàtte defoon nañ fi benn émission man ak yow, ma wax ci góor ñi. Man bugguma ñuy laal jigéen, laal la. Man bu ñu laalee jigéen sama jinne yëngu, billaay wallaay, bugguma ñu laal jigéen. Te su ma amoon baat ci réew mii, jigéen ñi dañ leen jox seen gëdd, teg leen seen place, ñoom ñu xam ñooy ñan. Parce que tamit nit balaa ngay wax jox ma sama cër, yow d'abord da ngay xam yow yaay kan. Jigéen ñi dañ xam seen bopp, xam ñoom ñooy ñan, respecté seen bopp, nit ñi soog leen respecté. Nañ jox jigéen ñi cër. Réew mënta dox te jigéen ñi dugaluñ seen loxo. Waaw.
Marié wala célibataire?
Célibataire bu mag.
Ñu ngi lay jaajëfal Rabi.
Dafa yaa bu mag nga.
Damay laajte.
Ah, yow xam nga.